Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Yaa himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Yaa himmata alcheikh indi faxduri abada qul fa lada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahwaati walxatari bayna alxalaa'iqi munni bacdu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëwaat ak yéen ci benn point bu ñu bëgg a waxtaan ak yéen. Ñëpp xam nañ ni liy def actualité ci jamono bi mooy feebar bi nga xamante ni mu ngi lëmbee àdduna bi. Ñu bëgg a indi ay fàttali yu ndaw yi nga xamante ni jullit bi war na fàttaliku ci yu mel ni li Alquran di wax de: inna fi dalika la ibratan liman yaxsha. Jullit dafa war a jàng ci yu bari. Benn boroom xam-xam dafa musoon woy ne: yaa xaadimal jismi kam tashqa bi xidmatihi, atatlubu ribxa fi ma fihi xusraanu, fanhad ila ruuxi wastakmil fadailaha, fa anta birruuxi laa bil jismi insaanu. Mu ni yow mi nga xamante ni yaa ngi sonn ci sa mbirum yaram, yaa ngi sonnal sa yaram, di dundal sa yaram, di toppatoo sa yaram, di toppatoo sa wérgu yaram. Mu ne kam tashqa bi xidmatihi, bari na li ngay perte ci sonn ak liggéey bi ngay liggéeyal sa yaram. Maanaam nit ki ni muy sonnee ci zaahiru jëmmam, noonu la war a sonnee ci baatinu jëmmam, surtout jullit. Moo tax mu ne ko atatlubu ribxa fi ma fihi xusraanu, naka ngay sàkkoo bénéfice ci loo xamante ne pertement la. Maanaam jëmm ji bu wéreek bu feebaree, bu seteek bu tilimee, yépp day dee naax saay, ñu gas suul. Kon balaa ngay sonn yenn sonn yi wala balaa ngay jàkk ci yenn jàkk yi ñeel jëmm ji, fexeel tamit ba li nga xamante ne moom moo tax Yàlla ràbb jëmm ji ba mu mel nii, fexeel ba mu yiw. Loolu mooy xolu doomu aadama, loolu moom mooy ruux doomu aadama. Moo tax mu ne ko aqbil, wala ci beneen riwaaya fanhad ila ruuxi wastakmil fadailaha. Mu ne wëlbatikul, na nga jublu ci sa ruux, wastakmil fadailaha, te na nga sàkku bénéfice yi nga xamante ne moom mooy ruux bi. Fexeel ba rafetal si jikko, fexeel ba kiñaan ak mbon ak yépp jikkoy feebar yi nga xamante ne feebaru xol la, feebaru ruux la, fexeel ba mu deñ ci yow. Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, boo demee ci Ruuxul Adab, mu ngi wax naan: lin nafsi aybun, lil fuaadi aybun, lil ruuxi aybun, laysa fihi rayb. Cheikh Ibrahim nee na nafsu, bakkan, dafa am ay feebar, feebar yooyu jaam bi war na fexe ba mu deñ. Mu ne naka noonu xol dafa am ay feebar, feebar bi jaam bi war na bëre ba mu deñ. Ruux tamit dafa am ay feebar, feebar yi jaam bi war na fexe ba deñ. Tudd fa jëmm, ndax boo xoolee ku toll ni yenent Yàlla Ayub, feebar na ba ay sax di dund ci biir yaramam ba ñépp daw ko, teewut mu doon ku Yàlla gërëm, teewut mu doon yenent ci yenent Yàlla yi. Nga xool bu dee ci coronavirus bi ñu nekk nii, Cheikh Ahmed Tijaani radiallahu anhu, yaayam di Aïcha, papaam di Mahamad, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi faatu ci benn fan ci feebar bu ñuy wax choléra. Ay xutbu lañ, sori woon nañ lool ci ay maqaama, dañoo sonnoon ci seen baatin ba Yàlla tànn leen, boole leen ci jaamam yi. Waaye ànd ak loolu noonu, feebar bi dal jullit ak yéeféer yépp dal na leen. Te jullit bi warut di ragal yenn mbir yi, ki mu war a ragal mooy Yàlla. Yàlla wax na ne: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, képp ku ragal Yàlla rek dinaa ko utal génnuwaay. Te il faut ñuy dellu ci Alquran, di nafar Alquran, jéem a jikkowoo jikkoy Alquran pour mun a fàttaliku, pour mun a jàngee ci yu bari. Yàlla wax na ci Alquran ne: axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun.
Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna Allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Yàlla ne dangeen a foog ne man damay wàcc nit ñi nii rek, ñu naan ñun ñu gëm Yàlla lañ, ñu bëgg Yàlla lañ, te duma leen nattu. Yàlla ne déedéet, wa laqad fatanna alladina min qablihim, ñi leen jiitu dañ leen a nattu woon ci ay musiba. Yàlla ne fala yaclamanna Allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Mu ne ci loolu ci lañuy xamee ki dëggu ak ki dëgguwut ginnaaw bu nattu ba ñëwee. Ba demee fële ci suratul Baqara, Yàlla mu ngi wax naan: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla dafa ne dinaa leen nattu ci lu leen di tiital, ay feebar, ay guerre ak yu mel noonu. Dinaa leen nattu ci yu bari. Mu ne waaye nag maa ngi bégal ñiy muñ, ñi nga xamante ni saa yu leen musiba dalee, li ñuy njëkk a wax mooy: ñun de Yàlla moo ñu ñeel te ci moom la ñuy dellu, wala ñun ñeel nañ Yàlla te ci moom la ñuy dellu. Alquran wax ne: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkal almuminuun. Yàlla ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal ñi nga xam ne xamuñu, ne leen ne dara duñu dal ci ay musiba lu dut luy Yàlla bind ci ñun, te Yàlla moomu noonu moom mooy ki nga xamante ni moom moo ñu doy. Yàlla wax ne maa asaaba min musibatin illa bi idnillah, mu tekki wa man yu'min billah yahdi qalba. Yàlla ne amul benn musiba buy wàcc lu dul ci sama ndigal la. Yàlla ne waaye nag képp ku gëm Yàlla rek ma jubal xolam. Maanaam même bu ca zahir bi di feebar, même bu dee zahir bi dina am ay natt, dina am ay feebar, kooku xol bi day wér ci Yàlla, day wér ci xam ne am na ñu fi jaaroon am yu mel nii te teewul ay nitu Yàlla lañ. Kon li ñu bëgg a wax rek du tuutil feebar bi wala tuutil xaal biñ nekk, waaye dañoo ubbi beneen buntu, muy buntu jullit, buntu fàttaliku Yàlla, buntu bëgg Yàlla. Xam nga Yàlla wax na ci Alquran ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa xasbu inna Allaha baaligu amrihi qad jaala Allahu li kulli shay'in qadara. Yàlla dafa ne man képp ku wàkkirlu ci man, doy loo ma, maanaam di nga jël say précaution, di nga def li nga war a def yépp, waaye képp koo xamante ni man maa la doy walis leneen, mu ne Yàlla doy na la. Mu ne waaye nag xam leen ne Yàlla day jotal mbiram ba mu mot. Yàlla ne mbir mu nekk rek man maa ko utal àpp. Kon bu ñu xamee ne mbir mu nekk Yàlla moo ko utal àpp, parce que ilayhi yurjaul amru kullu, loolu la Yàlla wax te loolu la ñu gëm, mooy mbir mi lépp ci Yàlla lay dellu. Coono buñ ci munti sonn, bu fekkee ne Yàlla parewut pour mbir mi deñ, du musa deñ. Bu fekkee ne Yàlla pare na pour mu deñit, dana deñ. Te gëm nañ ne ba ko Yàlla feeñalee Sénégal nii ci mbaaxam ak tedd ngaam ak ñaan yi fi suñuy mag ñaan, Yàlla dafa naayoo fay mbir moom, moo tax mu dugg fii. Ndax alhamdulillah, am nañ ay nit ñoo xam ne bu ñu tàllalee seen loxo ne ilaahi wala ne yaa rabbana rek, Yàlla nangul leen. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fay mbir mi te musal ci mboolem jullit, musal ci mboolem doomu aadama bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Te Yàlla na Yàlla may ñu ni ñuy sonnee ci suñuy wérgu yaramu zahir, ngal la Yàlla nañu Yàlla xiir ci ñuy sonnee noonu ci suñuy baatin, di sonnee noonu ci suñuy xol, di sonnee noonu ci suñuy ruux. Loolu mooy li am importance. Li des yépp, minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf si lañ leen sàkkee, ci lañ leen di delloo te ci ngeen ci génn. Li nga xamante ni moom la Yàlla di xisaab, li nga xamante ni moom moo amal importance Yàlla, mooy or bi nga xam ne moom la Yàlla làkk ci jëmm ji, muy ruux beeg xol bi. Boo demee Cheikhul Xadim, dañ ko mës a laaj ne ko: sa waajur ak sa sëriñ, ban moo la gënal? Muy tontu ne: ufaddilu ustaazi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi walidi albirru wallutfu, fa haada murabbil ruuxu war ruuxu jawharun wa haada murabbil jismu wa huwa lahu sadfu. Ñu ne ko: sa sëriñ ak sa waajur, kan ngay jiital, kan nga gënal? Mu ne: maa ngi jiital sama sëriñ sama kaw waajur. Ñu ne ko: ha? Mu ne: waaw, ndax waajur bi moom li muy yar mooy jëmm ak zahir bi, waaye kii ni li muy yar mooy maanal baatin bi. Mu ne baatin bi nag or la, te jëmm ji boîte or la.
Mu ne ku dof nag doo gënale boitu or ci kaw or. Kon nit ki war na amee foofu ibra, xam ne li ci biir jëmm ji moo ëppal solo Yàlla fuuf ka jëmm ji. Mën nga ne sax Yàlla amul soxla ci jëmm ji. Kon nañu sonn ci suñu baatin, Yàlla dinañu téyel suñu zahir. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci lépp loo xamante ne luy lore la, zahiran wa batinan, bi himmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati alquran alkarim. Ñu ngi jégalu bu baax. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.